Loo mën a bëgg, nanga ci demee ak xel. Kéwél gi dey mar na lool, waaye jëfandikoo na xelam. Li muy mar lépp, sóoraale na ne ay noonam ñi ngi ci barab bi. Kon yow doomu aadama, lépp looy wut, bul topp sa bëgg kese.
Mouvement Fatick moo ñu ñor di ab mouvement boo xamante ne ni mi nga ëmb nag ndaw yi takkoo takku nag ci diwaanu Fatick, muy nag ay xale yoo xamante ne ni yu am Pastef, xale yoo xamante ne ni yu bëgg dëkk bi. Bile mouvement ñoom nag ñuy fàttaliwaat askan wi ne ñi ngi woo ñëpp nag ci bile mouvement, parce que nag ñoom seen vision, kii di président Mossi moo ñu ko xamal.
Vision bi nga xam ne ñun am nañ ko pour Fatick mën a développer, jeunesse bi mun cee gis seen bopp, ëllëg si biir génération future mun a ñëw xam ne kat ñun ñi fi nekkoon am na lu ñu leen bàyyil.
Ñoom ñu gis ne bokkuñ ci askan wi te itam teguñ leen sax nit, ndax waxtu woo xamante ne ni déposé nañu seeni kayit ngir nag amal seeni marché, ngir nag ñu wax li leen métti, ñu bañal leen ko. Mossi di ci dellusiwaat.
Li ñu naqari moo naqari ñëpp, même ñi nekk ci kër yi, paa ak mère yi, lépp looloo leen métti. Après biñ demee ci marché bi, dañoo bëgg a dañoo samp pour wax li nga xam ne tey moo ñu métti. Police fekk ñu fa, dispersé ñu, nañu du ngeen ko fi waxee, amu leen droit waxe ko fi.
Ndax ñun duñu ay n'importe qui, duñu ay vagabond, duñu ay bandi, ay responsable lañ.
Ñenn ñi sax ci mouvement yi nga xamante ne ni ñi ngi yeewoo ci diwaanu Fatick, ñoom day ñi ngi tàmbalee nag nekk benn ngir nag mën a am doole xeex lépp loo xamante ne ni day yàq dëkk bi, muy Fatick Debout ak lii di Fatick moo ñu ñor. Mor si ci ay kàddoom.
Su ma lëngoo si nag ak sama frère koo xam ne dama ko naw, koo xam ne dafa gëm Fatick, muy Bob Sène, mouvement Fatick Debout, nekk koo xam ne tey su waxee ñëpp kontaan te gëmul kenn ku dul Fatick. Kon tey waa Fatick, li ma leen di lancer appel, ñun ñëpp ñu bokk ndey ak baay. Ci tànk yooyu la ñuy jóg, ndax gis nañ ne état li ko gën a arrangé mooy ñu dispersé wu. Seen politique yëpp mooy jeunes yi bu ñu ànd.
Ndaw yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci mouvement Fatick moo ñu ñor, ñoom day rafetlu wuñu benn yoon taxawaayu ki nga xamante ne moom moo di jaraafu dëkk bi di monsieur le maire Makhtar Ba.
Suñu weesoo loolu, ki nga xam ne moo fi nekk tey nekkal fi Macky Sall, muy Matar Ba, may ñaawlu doxalinam.
Ndax la
nit bu fekkee ne da nga di kilifa, da ngay yemale ñëpp. Tey nit ñëpp mënuñ bokk farak yow, mais am naa yaakaar ci suma xam-xam bu gàtt, nit bu fekkee ne dafa opposé wu sax yow ci sa xam-xam, bu dee mun nga politique, am na tànk yoo war a taxaw ci kooku. Doxalinam ñaawlu naa ko.
Dellu siwaat nañu nag di lancer appel ndaw yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk nag ndawu Fatick, di ndawi Siin, nekkat jot nañu bokk ndey bokk baay, ndax ñi ñu yaakaar muy seeni kilifa ngir ñu jiite leen, ñoom seen xalaat yépp moom mooy fexe féewale leen ba nga xamante ne ni ndaw yi dootuñ bokk benn xalaat.
May lancer appel jeunes yi nekk Fatick yépp, muy Jean ni Paul, liy jot jot na. Macky Sall dane yéen jeunes yi dégg naa leen, mais man Mor Sy dama ne la ñun Macky Sall ñu ngi moom it dégg nañ ko te xam nañ pexeem. Pexeem mooy nuñ fexe ba dispersé wu moom ak Matar Ba. Suñ sañoon benn jeune fii Fatick duñu ànd, mais pare nañ loolu. Bu ngeen yeboo xam ne dootu leen ko réussir.
Xanaa Xanaa ñoom bëgguñ dëkk bi xanaa.
tant que maa ngi dund. Mais suñ bëggoon dëkk bi, dëkk bi du nekkee nii. Munuñ nekk depuis 2000. Ablaye Wade kañ la jël réew mi? Du 2000. 2000 ba léegi Fatick mu ngi gouverner.
Ñàkkul boobu ba léegi nguur gi ñi ngi def ay effort ngir nag jagal dëkk bi di Fatick, waaye bokkuñu gis-gis ak mouvement bi nga xamante ne ni moom moo di Fatick moo ñu ñor. Ñoom nag ñu gis ne depuis liñ fi def boobu ba léegi furaas, ñoom day kontaan nañ ci benn yoon.
Dara defuñ ko fi. Tali yi fi nekkoon coupé nañ ko, usines yi fi nekkoon tëjoon, Macky Sall di ko gis, au lieu mu dekkaliwaat ko, mel ni Agrifa, ah lu mel ni usine biscuit bi nga xam ne problème électricité kese moo ko téye. Nañ ko ibbi ay Ay jeunes di fa xëy, di fa gont, dem beeg dëkk bi mun a am njënd beeg njaay mi mun di rester fii. Mais man rafetlu ma jeunes yi ñuy jël di leen yóbbu Dakar ñuy liggéey. Économique bi, économique Dakar moom mooy yokk, mais bu Fatick du yokk. Loolu dafa bokk ci li may ñaawlu. Beneen bi nga xam ne tey moom moo ma gën a métti, travaux yi nga xam ne Fatick kuñ ko jox, su ko déroulé du yegg. Ngay yëkkati gare routière bi, maa ngi dégg ne 70 millions la. Mais lee ma jot a gis, dem maa demal sama bopp, kenn nettaliwu ma, maa demal sama bopp xool, ay fer de six la ñuy ràbb di ko ci def.
Ñoom gannaaw ba ñu jàppee nag seen marche bi nga xamante ne ni ñu ngi ko jàppoon le 7 avril, te ñi nga xamante ñoom ñooy takk der yi may leen genn yoon fi nga xamante ne ni samp nañ fa nag seen i micro ngir nag wax seen i kaddu. Ñoom lii di Fatick moo ñu ñor, di yëgal askanu Fatick ne gannaaw bu ñu korité ba pare nag dinañu jàkkaarloog ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa Fatick, wax nag li dox ak li doxut.
Billaahi wallaahi wa taala, xamagul lan laa capable. Su Korité gi passé, dinañ déposer déclaration de marche au lieu de demande de marche. Ndax suñu wareef la, déclaration de marche lay déposer. Kooku autoriser marche, ñàkk autoriser marche.
Buñ ko bañee?
Buñ ko bañee damay marche, buñ ko bañul damay marche. Man maa la ko wax fii tey.